Waxuma Sang Jaañ de, Sang Njaay ñaseen bi, xaw ma Sang Njaay la tudd, xaw ma ko ne woon Yàlla nit la, Njaay la sant. Parce que temps yi dafa génnoon def benn vidéo di ma xas ak yu mel noonu. Bon, du ma ne boobu la, du ma ne boobu la, mais dama ne voix bi dafa xaw a njuróom voix boobu quoi. Mais waa ji daal, waa ji ba ma woowee, mu woo wax wax menacé, mu ne ma faydu bi yow, faydu bi léegi léegi ci yow la ñu nekkoon. Yow billaay fekk ay fan ay fan di nga gis lu doy waar. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko suba ngeen dooraat beneen, xam nga gannaaw suba boo leen mënee sax chaque kii, chaque ngoon nii, semaine bi yëpp mun ngeen dóor benn. Après ma coupé bàyyi ko. Pour te dire que loolu dafa bokk ci seeni mbir. Loolu nekkul tey, dafa yàgg depuis ay jamono yi salaf ba ñu dund ak sufiyanke ak yu mel noonu. Dafa yàgg ci seeni mbir parce que ñoom loolu la ñuy yaakaar. Lu ñu mën a def business bi ku leen ko mën a, parce que dañoo gëm, parce que njibar ak sufiyanke ñoo ànd. Si Yàlla doo leen gis ñoom duñu wax ci njibar, duñu daaj njibar, seen yoon newu ci. Te njibar lu muy yàq société kenn xamul lu mu toll. Ñoom dangay gis sax ñoom ña ñuy xeexal dañuy lëkkaloo ak ay njibarkat pour di xeex ak yow. Moo tax yoon bi boo ci nekkee ñaari góorgóorlu ci jàng Alxuraan, def say askar. Gis nga boo ci góorgóorluwul, wallahi, ah, mooy loolu de. Boo bàyyi ko tuuti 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 rek mooy loolu. Te waroo tamit sàggan de. Waaw, waroo tamit sàggan parce que ñoom pare nañu pour def lépp, pare nañ ko pour def. Wallahi des fois gars yi nekk ci tool, des fois da ngay toog sax am ay yenn action yoo xam ne da ngay xam ne lii, da ngay xam ne ñii gars yi ñu ngi sa kaw. Waaw, mais Yàlla moom moo lay muccal nga def say askar. Ñoom pare nañu pour def nga moom lii rek la wax, moom moo ko ci wax, moom moo wax lii rek, mais bul xam jëlee ñu lu ñu def. Waaw, moo tax ñii nekk ci tool bi di bay moytu ko ay envoyé ma sa kii ak voilà, yow danga ma neex ak waa yaa ma dindi, envoyé ma sa tur, waaw, ma am li ma la dugalal, def ko te Yàlla tax, yooyu moytu ko. Waaw, des fois sa tur la ñuy bëgg a xam rek ak sa, voilà, sa tur ak sa turu yaay ak yooyu rek la ñuy bëgg a xam. Des fois nag foofu lañ lay dikkalee nag, envoyé ma sa pièce, voilà, ma jàpp ci daaw bi, envoyé ma sa pièce, boo leen soxlaa ay ordinateur ak ay téléphone, voilà, ma envoyé la ngeen def ko ci liggéey bi. Yooyu yëpp loolu la ñuy bëgg a xam rek. Boo leen envoyé sa pièce ba ñu xam sa, parce que njibarkat yu bëri lenn la, njibar bu lay njibar day xool sa date de naissance ak sa tur ak sa turu yaay. Loolu la ñuy def. Voilà, bu ñu mënul am lenn ci yow, sa karaw, sa yére wala sa yooyu, foofu la ñuy dem. Bu ñu xamee sa turu yaay ak date ak sa date de naissance yaay, xam sa tur ak sa date, loolu mun nañ def la ñuy def. Njibar lu am la, ahlu sunna wal jamaa dañ ko gëm, xam ne lu am la. Waaw, moo tax képp ku weddi njibar sax, ahlu sunna wal jamaa dañ naan loolu xalal la ci manhaj. Am na sax ñu yéefarloo loolu parce que alquran moo ko saxal: yuallimuuna annaasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi baabila haaruta wa maarut. Comme moo tax mu'tazila yi ñoom ba ñuy weddi njibar, ñu bëri ci boo xam ne dañ leen a takfiir. Lu am la, mais lu xaraam la, waaye lu am la parce que dal na yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente moo gën ñëpp, dañ ko njibar. Yaa Aysa mu ne des fois day def benn mbir, du yëg ni sax def na ko. Waaw, des fois du def dara, mu foog ni def na ko. Waaw, yaa Aysa ne soxnaam moom moo ko wax. Waaw, fa kay fa keneen, fa kay fa keneen. Waaw, surtout yéen ñi woote nekk ci Europe bii, jékki-jékki rek nit nii jékki-jékki xamante ak moom nii, mu duggante ak yow nii, yóbbu la, jox la nga coob wala genre affaire yooyu, def leen très attention ci yooyu. Waaw, lu dul koo leen xam. Waaw, man des fois noonu lañ ma def. Des fois sama kii yu may organiser, sama umra yu may organiser, des fois ñu woo ma ci quoi. Bon, dañoo foog ne man je suis bête. Dañ may woo te voilà, dama bëgg a dem léegi, envoyé ma sa kii, boo defee ma dugal avance bi quoi. Def nañ ba rek dama ko def, fekk xamuñu ne man am naa beneen kii bu may joxe boo xam ni du mooy loolu, duñ ma mës a gis. Waa ji après jege waal ma non, ah mais kii est-ce que wóor na tur, mais chef jox ma sa tur rek, jox ma yow sa bos rek moo gën a wóor quoi, nangam nangam. Ma ne ko non, benn la, maak boobu ñooy liggéey, benn la. Voilà, ay saay-saay lañ. Waaw, ñoom pare pour dara. Xam kuy yéeg fii di teg prono weeru koor, kooku sa waay bu la mënee yóbbu njibara da koy def, loolu dara ci moom.
Parce que amatul lu koy baare, amatul benn ragal Yàlla bu koy baare. Dañ ci bàyyi xel. Waaw, comme ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Am na solo.
Voilà.
Zayd, xam nga nu ko bindee, Zayd bi dafa garaaw sax, Ibnu Xaar.
Ba tax yow nga toog fii bëgg ko weddi te indi woo aaya bu koy weddi. Ndax aaya boo fi indi bu
koy aaya, indi naa aaya. Yow léegi man maa la fekk si say aaya rek, mais indi naa la aaya léegi, maa la fekk si say aaya.
Dama la bëgg a xamal ne aaya boo fi indi bu weddi wax jooju, naa fi indi aaya bu ko saxal.
Léegi sëñ bi, dama lay laaj benn, léegi dama lay wax. Yow d'accord nga ni léegi Yàlla léegi dafay jagleel ci nguuram ku ko neex? D'accord nañ maa ngi yow foofu. Loolu nga wax. Waaw, léegi man Yàlla jagleel na ma, léegi man Yàlla ci kiyom, léegi man Yàlla def na ma man maay Baay Ñas. Faalu lima yurid, ndax Yàlla mooy def lu la neex. Léegi Yàlla man defal na ma, léegi man nekkaat naa Baay Ñas. Faalu lima yurid. D'accord nga loolu?
Loolu nag yow la concerné, yow yaa ko wax. D'accord naa ci ak yow. Bu fekkee ni déglu ma rek, déglu ma, xam nga la ma d'accord ci yow.
Ah déedéet sax.
Déglu ma rek.
Ah, faalu lima yurid.
Waa, déglu ma, daa déglul ma ñëw. Da nga ma laaj, dama lay tontu. Xam nga la ma tax ma d'accord. Wa déglu ma rek, xam nga da nga ma laaj. Cheikh Malick, da nga ma laaj, déglu ma tontu.
Faalu lima yurid kat sa.
Faalu lima yurid.
Waaw. Waaw, Cheikh Ismaïl, baal ma dégg, baal ma tontu la.
Faalu lima yurid.
Baal ma tontu la léegi, da nga ma laaj. Waaw, faalul lima yurid ji laa jëm si, da nga ma laaj, dama lay tontu, n'est-ce pas? Bàyyi ma tontu la. Léegi yow da nga ni yow yaay Baay Ñas, Yàlla mooy def lu ko neex. Bu fekkee fen nga xam nga ko, bu fekkee wax nga dëgg xam nga ko.
Nga ni?
Waaw, bu fekkee fen nga xam nga, bu fekkee wax nga dëgg xam nga.
Ah, léegi loolu delloo Delloo ko sa sëriñ.
Ah, léegi fa, ah, ok, comme bu dee fii la.
Ah, attention, Baye Niass ngay waxal de, Baye Niass ngay waxal.
Ah, ok.
Léegi nag wax ji delloo ko sa sëriñ léegi. Dégg nga? Man pare.
Ah, léegi yow, voilà. Règle bi delloo ko fële rek. Bàyyi.
Xam nga moom dafa tax.
Mawlaay, caaxaan baaxul. Mawlaay, caaxaan baaxul.
Yéen a nekk si caaxaan de.
Bàyyil caaxaan.
Wallahi yéen a nekk si caaxaan de.
Maa lay jaajëfal.
Alxuraan ngeen la.
Alpha.
Xam nga man affaire yi, est-ce que xam nga affaire yi? Man daf ma dal keroog, xaw ma kañ, keroog daal, ba jékki-jékki rek romb benn live YouTube, suñu live yi, ba toog di dégluwaat quoi. Barki Yàlla, ci laay doog a xam gars yi waxu dof ya ñuy wax. Man su ma nekkee en direct dama ci bàyyi xel quoi. Mais ba ma demee YouTube dégluwaat affaire yi, doo may déglu ba ne doo atta, man xanaa nekkul waxu dof yi laa doon déglu quoi. Mais gars yi mel ni doo jàkk-jàkk preuve baaxul. Fu ne ngay dugg.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.